Jërë ngeen jëf mbokki làmb, jërë ngeen jëf mbokki amateur yi nga xamante ni ñuy suivre fii ci Actubuzz. Ah, di amati mbégte ak kontaan saa su ne seen émission bi nga xamante mooy émission lamb bi tey. Ñun nag tey lañ fekkee, mënuñu wax ci démb parce que ni ku ne ci la nga fekkee rek nga mën a wax. Yàlla def na tey ñu am émission boo xamante ne émission bu am solo la. Tey ñu dalal ki nga xamante ne tey mooy Père Cheikh Ndiaye. Ñu fas yéene waxtaane tey li nga xamante ne lu xew ci làmb ak lu baree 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 bari. Xam nga ñu waxtaane tamit ci li nga xamante ne mooy fan yi yaa làmb nu mu tëddee jamono ji ñu toll, ak li nga xamante ne mooy yaa diggante combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux mu nekk Fass. Père Cheikh Ndiaye nag ko xam-xam ko ci Fass, diggante moom ak Moustapha Guèye mu nekk ànd bu yàgg lool. Père Cheikh Ndiaye, ñu ngi leen nuyu di la dalal.
Abou, maa ngi lay fay. Di la tatagal ci site bu mag boobu nga mooy ak xaw ma Actubuzz.
Actubuzz.
Actubuzz. Bi xew ci réew mi, mi xew ci jamono.
Dëgg la.
Nga xam ne nii lu la réer moo koy wane. Làmb daj, xool, gis, déglu, dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Ak sa caméraman yow xëyam yi xam ne Babacar, ndax dañuy wax ne peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ya.
Babacar, sama cadreur.
Moo yore caméra yi di cadre. Ba ngeen mën noo jot ci Actubuzz. Di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi bàyyi xel. Wax nga ko léegi, làmbi démb ak làmbi tey, ñu fas ci waxtaan. Suñ kem kàttan. Ak li xew léegi.
Dëgg la.
Ak ñi nga xam ne ku jóg bëre. Te mbër dañ ko daan tànn. Mbër daawut bari. Léegi nag da ngay dugg ci kër yi, 120 mbër nekk. Ci kanam daal dina gën a yaatal. Lal basang. Wax taaj.
Dëgg la.
Xolli gerte, teg attaay ak meew.
Waaw.
Ci Actubuzz.
Dëgg la ci Père Cheikh Ndiaye ngi noonu. Père Cheikh Ndiaye, boo gisee jamono ji comme li nga wax léegi, lamb comme bari na jamono ji écurie yi, mu ngi gis benn écurie boo xam ne day am plus de 200 litres yoo xam ne dañuy war a bëre. Lamb dafa neex léegi nag ak jamono ji nga xamante ne tey seen i jamono tuuti boobu lamb nag boobu bari toon xaalis, bari na ay coono, mais jamono ji lamb dafa neex.
Boobu bë mbër am. Léegi wut kati xaalisam. Neex ta dégg nag, neex ta boo ragal doo ko wax. Yow da nga gis kuy bëri koo xam ne ni xel yow abu boo ko meewee mu jóg. Mbër day gudd rëy. Mbër du tuuti. Mbër du gàtt. Koo xam ne damaa bëgg a teral sama yaay, damaa bëgg a teral sama baay, damaa bëgg a yóbbu sama yaay màkk. Loolu ku nekk ko bëgg. Waaye mbër daaw fonctionné noonu. Mbër da daan wut ndam. Mbër da daan wut drapeau, mbër da daan wut succès.
Dëgg la.
Waaye léegi da ngay dugg ci kër 120 mbër nekk fa. Te ñu waroon a toll ci yenu ay biteel, yenu ay bagage.
Waaw.
Yenu ay bagage. Da nga daa dem ci écurie Fass, ñetti mbër fa nekkoon: Birahim Ndiaye, Mor Nguer, Tubaabu Yor, Mbaye Guèye. Nga dem écurie Séeréer, Ambroise Sarr, Manga, Robert Diouf.
Robert.
Mais léegi da nga dem ci écurie ful bu bari topp la.
Dëgg la.
180 mbër nekk ci ginnaaw champion bi. Koo wax mu ne da mbër laa. Te nag léegi bëreetuñu daan ub, bëreetuñu drapeau. Koo wax mu ne roi des arènes, roi des arènes mooy lan? Yow man nga maa daan abu ñaari yoon may nekk sa roi.
Waaw.
Munu ta ne.
Dëgg la de.
Ku la daan mënu nekk roi, te Manga bi mu nekk roi des arènes dafa daanoon ñi fi ay moromam téye affaire bi. Nit ñi nañuy wax lu nañuy wax logique làmb. Daanu upp moo fi am, promoteur yi tëgg làmbam rek, teg couronam, tegub seesam. Abu daanee maa aussi sa jël nekk roi des arènes.
Nekk roi des arènes.
Dama lay jël ci Yékini.
Waaw.
Ba ci Modou Lo mii. Ban fédération wala ban CNG ñoo programmé làmb teg tournoi? Ne ko daan nekk roi des arènes. Dafa la ñoom Modou Lo tournoi, Modou Lo, Balla Gaye, Tapha Tine, Boy Niang, ñoom Eumeu Sène. Boo leen tegaloon tournoi fi mu ne ne roi des arènes duñ ko bëre. Duñ ko bëre parce que roi des arènes tournoi amul xaalis. Ñoom dañoo bëgg nekk roi, nañ teg tournoi. Nañ tëgg tournoi comme ni ñu tëgg doon ñoom Manga, ñoom Mor Fadam. État reconnaître ko. Manga daan Mor Fadam, dañoo bëri dimanche, dimanche ba ci des ñu bëri, Manga daan ko. Fédération bi signé, Manga yor drapeau. Boo demoon unité 24, dem naa këram T ak TFM di def émission, mu wan ma médaille yi yëpp ak drapeau bi. Waaye demal kër Yékini, du la won ki Kleenex bu ko état jox. Demal Tyson, du la won Kleenex bu ko état jox. Demal ci Bombardier, du la jox Kleenex bu ko état jox. Demal ci Balla Gaye, du la jox Kleenex ba ci Modou Lo mii.
Kon roi yooyu maanaam am kii wu ñoon quoi, roi yi léegi yi nii amul validation quoi.
Abu.
Wax la rek.
Abu, fu fos mënta daw, xel a fay daw. Abu, da ngaa am xel te xel a nga may dox nga ci làmb. Dama ne la dama laa yëkkati léegi billet stade kii car.
Waaw.
Amul ku ko ci état bi jox ne la yaay roi des arènes. Nun presse bi nooy fal roi des arènes rek.
Ñoo koy fal, complot ko suñu biir.
Waa complot ne ah roi des arènes dañuy wax daan ub.
Dëgg la.
Dañ daan wax boo ñëwee ci mbappat mi.
Ku ub làmb ja.
Daan ub lañ daan wax. Diwu ub làmb ja. Waaye fi mu ne daan ub amatul. Roi des arènes ngay dégg, roi des arènes, roi des, ku nekk di yëkkati mbagg. Te fukki 1500 état bi du la ko fay. Boo nekk roi des arènes amoo toog droit toog 2 mois yoo bëriwul. Boo ñu la tànnalee ñetti mbër, foog nga choisir ci kenn, dootoo moom sa bopp. Dootoo moom sa bopp. Dimanche bu jot boo demee làmb ji boo bàkkoo am nga prime booy boo drapeau bi. Chaque fin du mois am nga prime. Waa laajal ma Yékini, Tyson, Balla Gaye, Bombardier, Modou Lo, ndax am nañ prime keesu suukar bu leen état bi di jox chaque fin du mois?
Loolu ma ci am.
Déet, yow xam nga ne loo ma laaj ci làmb xam nga ko. Tubaab xamul waxe kese, këyit la xam.
Waaw, këyit la xam.
Xam nga yaa ngi fàttali ko Alioune Sarr.
Dëgg la.
Sama ndaanaan li, gaynde gi. Ne naa ko foo nekk gën foo nekkut.
Dëgg la.
Foo nekk gën foo nekkut. Am na personnalité. Mën naa tontu, macha Allah. Jàng na. Te mën naa yaatal. Waxtoon dañ ma dénk de. Yor ko 26 ans. May kala neex dénk nga wut. 26 ans la téye CNG bi. Géej gi débordé wut.
Dëgg la.
Dama ne ku ne xam nga kalamam. Abu bu ñu wéete boo jëlee sama sax xam ne yaa ma man. Waaye ku ne xam ne pomme de terre ak Angleterre duñu benn.
Dëgg la.
Pomme de terre ak Angleterre. Turé lu ne waaye duñu benn. Mais Alioune Sarr dañoo demoon ba mu am confusion moo ngi Yékini, parce que bu ñu xam naan Alioune Sarr lu tax mënut a jox Yékini roi des arènes bi, parce que Yékini defe naa su ma juum dafa toog 17 ans wala 18 ans yaa àndoon ak moom te daanuwul. Ñu naan dañ ko war a jox roi, mais Alioune Sarr ni man du ma état.
Dëgg la, du ma état.
Dégg nga ko ba tey mu wax ko. Nañ leen fi mu ne comme dañuy xëccoo roi des arènes, bu saison bi tëjee, saison bi di ñëw, Gaston Mbengue laa koy wax.
Waaw.
VIP yi xëccoo roi des arènes na leen tëggal kii tournoi. Wax ak Bira Sène ñu indi ay critères, du am kase nag.
Waaw.
Tëgg tama bokkutu mënoo ànd. Mënoo bëgg roi des arènes ba pare di am kase. Kase ba bu yem 20 millions na fa yem.
Dëgg.
Nga préparé sa combat, amul laaj fii 80 millions de, parce que yaa bëgg nekk roi des arènes.
Daanal ña fa nekk ñëpp, ñi fi mën ñëpp nga daan.
Jëfe daan leen. Ku bëgg a bindu bindu. Noonu la tournoi di demee. Maa nga noonu la demoon. Yaa sent Njaay ndaanaan li maa ngi koy nuyu, série Thérèse.
Ndeysaan.
Kenn du moom.
Ndaanaan la.
Kenn du Manga deux, gars yi dañuy wax rek. Waaye ku wit xam kala man.
Dëgg la. Ci ñu ñëw ci diggante jamono ji, combat bi nga xamante mooy diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux la set. Lamb ju neex fi mu ne ni cool yi bari na ci combat boobu noonu lool lool lool. Père Cheikh Ndiaye, lan ngay wax ci combat boobu? Fass na la fas yéene ñëw ci bis ba, Guédiawaye na la fas yéene ñëw ci bis bi, mais toujours damay fasal di wax benn kàddu. Def interdit Balla Gaye, def interdit Gris Bordeaux, ku ci daanu yàqu.
Li nga wax de, ku ko waxut, da ngaa ragal ñaari mbër yi. Ku ko waxut. Ndax Gris Bordeaux def naa toog na 3 at bëriwul, def naa ba bëri Balla Gaye la gëj a bëri.
La gëj a bëri ba léegi keroog sa stade amitié ba.
Ñu ne Moustapha Guèye dem na, la ma doon wax la, ñu ne Moustapha Guèye dem na. Mënoo tegale ay ndaan ay champion di leen daan te ñu ne yaay troisième tigre de Fass. Man d'accord ma man. Dama ne la, yaa wax léegi ku ne la nga wax na nga koo xam wala ku ko fekk wax la.
Dëgg la.
Moustapha Guèye ndax wax ka la tax a nekk ndaanaan. Bi mus Mbay Guèye tikkee jaaj bi mu ñëwee, dafay fekk ay magam ak i moromam.
Waaw.
Ñu ne salaamaaleykum, Mohamed Ali mi génn Mbay Guèye ci làmb, Moustapha Guèye dóor ko mu daanu.
Dëgg la.
Ñu dem, ñu dem, ñu jox ko Balla Beye numéro 1, Balla Beye numéro 1. Ñu ne ko Moustapha Guèye, Balla Beye numéro 1 la man bu ko jël. Parce que boobu dafa dem Gambie ñëw. Ñu grand Mbaye Guèye, yàlla na yàlla yokk, mu ne ko moo la man. Mu jël ko Balla Beye numéro 1, corrigé ko, daan ko. Mu ne ah, ab àll la fa ñu la ñu ñagam.
Dëgg la.
Moustapha Guèye, Mbaye Guèye ñoo bokk ndey ak baay. Mu téyeen Fass ba dégg Tigre de Fass. Ma bëgg commencé daan, duma ko nangu. Ah, déclassé. Ñoom docteur Faye, ñoom Daouda Doob di dem. Ñoom Ibou Ndafa, ñoom di dem. Ñu naan Moustapha yi dugg ci séréer yi di dem. Ñu ne déedéet, ñu ne Ibou Ndafa. Ñu bëre bañam Moustapha gi dam. Làmb ji mat si nil.
Waaw.
Mu lokk ko ba làmb ji jeex. Moo tax bu ma gisee mbër yi daw, ma leen mbër du daw. No powum noobal mbër yi ñu ngi yàq couleur làmb.
Dëgg la, des fois ñu doon mbër sax mu daw.
Dama ne powum ndaanaan la, buur a ko daan def lu rey luy xàbban, togg lu yàpp wata boor. Bu jant bi fekkee góor ñi jege maar yi sànni ay sër, góor yi waxambaane ñuy seet njàmbaar.
Cum.
Mbër warta daw. Powum buur la. Powum buur la. Mbër warta daw. Damay dem dimanche rek gis naa ko. Samedi rek gis naa ko. Képp ko fa nga ne wëqit tekkit sa ngemb dem defi leneen.
Dëgg la.
Doo mbër. Moustapha Gueye ñëw. Duma Mohamed Ali. Mu ñëw duma Maam Jambaan, mu ñëw duma Aliou Diouf.
Waaw.
Dóor fab. Te boobu ñoo ko mag ci làmb.
Dëgg la.
Gris Bordeaux ñëw yem ak ki moroomam.
Waaw.
Ñi muy bëre sax ñu moo leen ëpp sut leen. Modou Lo boo ko mënta daan ñaari yoon. Modou Lo, Gris Bordeaux bu demee mënta daan Modou Lo.
Waaw, ñu war a xoolaat làmb.
Ah, day ak Balla Gaye mii. Ñu ne yaay tigre, troisième tigre de Fass. Ngeen liñ naan revanche. Biré la mooy attee mbër.
Dëgg la.
Gris Bordeaux la set. Man nag laa engagé lu may wax, parce que man làmb laay wax, faralu ma kenn, man làmb laa faral.
Làmb Ngay wax.
Mais Gris Bordeaux na gën a gàtte ay supporteram am.
Gën leen a jox ko confiance.
Na leen gën a gàtte. Déedéet ko, déedéet, gàtte mooy di leen bégal.
Dëgg la.
Ku ko fi daana ñuy lakkati set yi du Modou Lo xaw ma.
Waaw, Modou Lo la.
Dafa Modou Lo aller retour.
Dëgg la.
Te loo ko larse ko. Moustapha Gueye bi ñu ko joxee Tyson. Tyson da ko loo larse ko, da ko duma daan ko.
Dëgg la.
Bi ñu ko joxee kii Bombardier. Góor gi yéeri Jaxate, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñëw ne ko jinde ngay bëyee karaafe ngay mën a maa ko doole, lu mu def ma dindi ko, te lu ma def du ko dindi.
Dëgg la.
Nañuy wax làmb, ay bërekat a fi am.
Waaw, mais mbër amu fi.
Mais mbër amu fi.
Dégg naa dëgg.
Neex ta wax parce que Sénégal sooy ragal ku la critique da ngay waxe xam-xam, bañ a waxee lu la neex ak ku lay may. Man nag xam-xam laay waxe.
Dëgg la.
Ay bërekat ak wuti xaalis fi am. Waaye soo doon tànn, dama lay wax jamono yi ñoom Mbaye Guèye, ñoom Papa Diop, ñoom Robert, da nga daan gës bi dañ daan bëri samedi, bëri dimanche. Fi ne mbër moo ci joxoon combat 3 mois mu naan la xaaral ma seet ko.
Xaaral ma seet ko, dëgg la.
Mbër du kii day pare. Mbër du xaar, day pare, toujours prêt.
Dëgg la.
Fi ne mbër yi ku ciy bëre mbapat amul.
Mais seen forme yi noo ko gisee, forme Balla Gaye bi, Gris Bordeaux bi?
Xam nga lu ko waral? Soow lu ñuul bokk ci. Seen forme yi du naturel. Waaye xam nga ne mbër yi ñu toll du naturel, waaye dem bitim réew, Amérique wala France, ñëw toll ni nag. Te soo amee fii 2 mois toll ni Cheikh Ndiaye.
Avantage bi ci combat bi ci kan la, kan moo war a diriger? Balla Gaye moo war a diriger wala ki nga xamante ne mooy wala ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux moo war a diriger?
Gris moo war a diriger. Gris moo war a diriger. Parce que Fass ku ñu ko mas a jox yaay diriger làmb. Waalo waalo bu ñu mas a jox écurie Fass. Moustapha gi dafa dugg Waalo. Daan Balla Gaye.
Waaw.
Daan la kii Lac de Guiers numéro 1. Daan Mbaye Samb. Daan Mohamed Ali.
Dëgg la.
Pourquoi Gris mënu fa jaar?
Dëgg la.
Gris ba tey mënut a daan ko dëkk écurie Waalo, ku mu fa daan am na.
Est-ce que am na?
De damaa laaj.
Amut. Daan ko benn mbër boo xamante ne.
Dama ne la Moustapha yi dafa dugg écurie Waalo, daan Mohamed Ali, daan Mbaye Samb aller retour, daan Lac de Guiers. Assis Ndiaye ko tëggoon. Wax léegi nag, léegi Gris Bordeaux dëkk dugg écurie Waalo.
Te boo xoolee sax Guédiawaye dafa yoroon ay Fass, ay rifaas yu bari. Balla Gaye dafa daan Tafa Gueye, Lac de Guiers daan Tafa Gueye, Lac de Guiers 2 daan Tafa Gueye, Balla Gaye daan Tafa Gueye.
Te Balla Gaye taxaw ne man ku daan sama turandoo dinaa la daan.
Daa la daan, dëgg la.
Daan Tafa Gueye, daan Balla Gaye numéro 2 Baboy.
Waaw.
Gris moo war a diriger, wane boppam bu daanee Balla Gaye laaj Lac de Guiers. Furli da daan am ci làmb.
Mais combat bi dafa am garde normale ak fausse garde. Garde normale ak fausse garde. Balla Gaye day teg garde normale, Gris Bordeaux fausse garde lay teg.
Ku doxe naqaree xeexal fausse garde.
Moo tax Gris Bordeaux moo ëpp avantage ci côté bagarre bi.
Moom Alioune Seye, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Te xarit ko àjjana.
Looloo tax Manga amul ci moom roi. Manga daan ñëpp sun Alioune Seye fausse garde la koy tegal.
Dëgg la.
Alioune Seye, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Moo tax benn mbappatu Birahim Ndiaye.
Damaa xaw a bu ma waxee 86 84 Birahim Ndiaye tëgg mbappat.
Waaw.
Pharmacie Parcelles Ouest bi ca 22 ca wetu police Parcelles. Bi maa nga ñëw ak tërë bi gës mu. Ñu naan rawaat yaa leen dëkk dëkk na. Alioune Seye daw ñëw maa nga fa. Mu ne Alioune maa nga du sama roi ndax musuma daan.
Dëgg la.
Mooy li ma la wax léegi, Balla Gaye mënta daan Modou Lo ñaari yoon, Modou Lo di nekk roi de Balla Gaye.
Déedéet.
Modou Lo mënta daan Eumeu Sène ñaari yoon. Eumeu Sène di nekk roi Modou Lo. Làmb tëddee wut noonu, man nag làmb laay wax.
Waaw, tëddeewut noonu de.
Déet, ci làmb. Fi ne nag làmb li ko yàq mooy Abu day waxe sagoom, ci Babacar may waxe sama sago.
Modou.
Ci Modou.
Elmo.
Elmo. Waaye bu lusi gu làmb amee, ñu teg làmb rek bëri pire teg ko. Gris Bordeaux moo war a diriger, wane boppam ni ay Lac de Guiers da ngaa daan grand bi. Ki ma tax a nekk li ma nekk.
Dëgg la.
Luñ ko tëggal mu bëri. Manga moom ak Mor Nguer dañ koo bële. Xam nga li tax Mor Nguer? Maa nga yëgu ci mbay gi ba tey. Aide de camp dafa moom baras. Maa nga dafa duma ay moromam ba mu kii. Mu des Lac de Guiers, mu des kii. Mor Nguer.
Mor Nguer.
Ñu ne ko Jaara ci Mor Nguer, boo ko daanee dajji bunt bi, ndax mbay gi dafa am ñett: boo mën a bëri ñu boole la ak Birahim Ndiaye.
Waaw.
Boo mënee xeex ñu boole la ak Tubaabu Joor.
Waaw.
Boo baree doole ñu boole la ak Mor Nguer.
Dëgg la.
Léegi bi ñu ko booleeg Mor Nguer, Mor Nguer maa nga duma ko ba mu lang. Ñu ne ko fi mu ne xeex bi lépp privilège bi mu ne yóbbi léegi maa nga Mor Nguer téye ci mbàgg yi pàdd ko, maa nga di jooy. Ñu wax mu ne daan na ma, mais maa ko man. Ba muy jël revanche ba 800 000 la ko jëlee, xaw ma 700 000, maa nga waxoon na ma ko. Ca la muus yi doon génne.
Wax nga dëgg, sa stade ba.
Mu pamte pamte ko, duma ko, daan ko. Noonu la mbër di def. Mais maa la man, maa la man te mënuma laa daan.
Dëgg la.
Gris Bordeaux nu mu mën a mënee Balla Gaye te mënu koo daan? Balla Gaye nu mu mën a mënee Gris Bordeaux te mënu koo daan?
Waaw, parce que moom tamit même combat bale moo am victoire, mais daanut Gris Bordeaux.
Xam nga dama koy wax ci Tapha Tine.
Par avertissement yi rek.
Dama koy wax ci Tapha Tine. Tapha Tine fii mu taxaw na bañ na jël Lac de Guiers. Man de Lac de Guiers da ko daan kalaafu 2008 garçon beeg ma yëndu ba ca kaw.
Waaw, dur.
Ñoo nga fa.
Mooy jël bu gën a rëy ci làmb ji.
Balla Gaye mii da ko duma daan ko, lu tax muy layaam layaamal? Lu muy doxee di laaj la, na laaj ñi ko daan.
Dëgg la.
Mbër ki ko daan la mas di teg da bu njëkk boo ma la amasaan daan, boo ñëwee di bàkku damay tëral ndënd yi, nangu galan yi.
Cum.
Def nii, looloo mosoon am ci làmb. Foo làmb ju ma dégg dem nga fa, ma fekk la fa.
Waaw.
Chettt revanche bii ku ko yi mbay gi Robert li tax ñuy ubbi Demba Diop laaj 1 million, 1 million revanche la woon. Moo tax bu ñu naan làmb tay sa na indi millions yi, dañoo xamul.
Dëgg la.
Xam nga ku làmb fekk tey loo gis dafa am yokk. Booy dem ci échelle da nga naan une, deux, trois, quatre, cinq, six ba yegg ci terrasse ba. Bi Mbaye Gueye di laaj 1 million ak Robert boobu, fu Tyson nekkoon?
Boobu bëriwut.
Solidarité partage. Bi ñuy tëgg Moustapha Gueye Tyson, Moustapha Gueye ëpp kase Tyson.
Dëgg la.
Ñoom Madiagne Diagne ngi may déglu, ñoom Mbaye Kane Lo ngi may déglu. Moustapha Gueye ñoom ñi ma ñi fekk làmb dem laax ñu ngi may déglu.
Dëgg la.
Moustapha Gueye am ëppoon kase.
Te boo xoolee sax, boo maa ngi xool ci benn débat boo xamante ne Falaye Balde da ko doon wax, xaw ma Ama Baldé, nee na parti socialiste xaalis ba am nañu ko tabaxee.
Parce que dimanche ak samedi la doon bëre 140 combats sa maam.
Waaw.
Yaa ma ko xaw ma saa ñaata combat.
Def na 127 combats.
Fii ne mbër moo ko si defoon mu bañ. Parce que amuñu compétir am compétiru.
Te ressource bi mu doon gagné, bénéfice bi lañ doon tabaxee parti socialiste.
Xam nga lu mu doon boobu. Dégg daali way wii la doon wut.
Dëgg la.
Way nit a koy wutal boppam. Tey nga woy ma amut. Dégg ñu ne ko Moustapha Gueye yaa daanu mel ni yaa daan.
Waaw, yaa daan mel ne yaa daan.
Moom moo faram la woon.
Dëgg la.
Canal Horizon ak Jaraaf tëggoon combat ba amitié. Promoteur tëggoon Canal Horizon ak Jaraaf, fekk Jaraaf wàcc Canal Horizon sport si ko ñu tëgg làmb ja. Ca la ko Moustapha, ca la ko Mor Fadam boofe. Làmb ja dafa ñëw ñu aj ko. 31 décembre, xam boobu Youssou Ndour tëggee premier décembre.
Premier janvier.
31 décembre cosaan.
Cosaan.
Bët bu set, bët set, premier janvier Moustapha yi Demba Diop dara melu nii. Moo tax booy yi amuñu public.
Boobu làmb neex na.
Waaye dama ne boobu mel ni mbër day décrocher stade ba mu fees.
Dëgg la, mais Balla Gaye Gris Bordeaux ci bëre bu sew bi, Balla Gaye moo ko ëpp Gris Bordeaux.
Waaw, ba Balla gën a waane, moo gën a am ndoxtu bëre. Moo gën a landi bëre, moo gën a xejam bëre, moo gën a fendi bëre. Moo gën a mu bu dee bëree am na rek, Balla dàq bëre Gris.
Gris Bordeaux bu bëggee am ndam ci Balla Gaye, ban décision lay jël ci combat bi ak yan responsable la si war a jël?
Xanaa Balla bàyyi Balla. Koy clavier public bi.
Nooy def booba?
Tooñ ko daw. Li daan suy pep.
La mu bëre contre Bombardier.
Très bien. Wan ne dama laa ragal.
Dëgg la.
Suy pep.
Parce que dafa tooñ Bombardier.
Taafa taafa taafa, ñu naan la taxawal. Nga may ko confiance ne ko carax daan ko.
Cum père a ngi nii waay.
Da ngay nax mbër, mbër dañ koy nax mook nen ne yem. Boo bëggee daan champion dëgg dëgg dëgg, da nga koy ootal. Xam nga bu ne boo ko bëggee foo ko yónnee mu dem, boo ñëwee da nga koy jox sëriñ.
Waaw.
Boo ko yónnee mu dem.
Foo ko yónnee mu dem.
Waaye soo ñëwee eh kaa ma yónnee yow, mu ne la du ma dem.
Dëgg la.
Maa bi laa tànn parce que koo xamul noo ko def nam la defa tax.
Noonu la dafa tax. Jërëjëf Père Cheikh Ndiaye, ah loolu neex na, kàddu yi am na solo lool. Ah tey xam naa ne moom nee naa lu du si nekk xajul si cin li, ñu tënk rek bala nga tàggatoo ak mbokki internet yi àdduna bi lay seetaan fu ne, Père Cheikh Ndiaye.
Waaye arène nationale nañ ci wax.
Waaw, arène bi.
Wax nañ ci wax.
Tëjal loolu.
Suñu yëf la. 32 milliards lañ ci def la ñu wax de.
Waaw, seeni wax.
Tableau affichage bi doxut.
Waaw.
Da ngay luy ay baafal teg ci stade bi.
Dëgg la.
Lampe moom.
Courant bi coupé.
Toilette yi boo fay dugg da ngay taal sa torche.
Waaw, dëgg la.
Ndox yi fees ci toilette yi.
Est-ce que am na toppatoo bu mën entretien la stade bi amut?
Dañuy am nun làmb dañuy am dañuy li ñuy xase dañuy ku ñu ji ñu dem ngay soccee yëlla gune.
Mais état bi ba mu jëlee liggéey bu toll nii ci stade bi, fa nga ko def dëkk ba muy Pikine, am na lu fa ëpp 200 jeunes yoo xamante ne amuñu liggéey, dañuy chômer. Mais lu tax jëluñu jeunes yooyu defal leen ay contrat, chaque fin de mois ku nekk am si 100 000 francs, benn 150 000 francs, jeune boo ko proposé mu ñëw liggéey si. Léegi stade bi ña fay liggéey, ña entretien stade bi, ña ko fa gérer, boo calculé seen maanaam nombre bi bu bëree bëri passé ñu huit personnes. Est-ce que ñoom mën nañu occuper stade bi? Dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci suuf di defar, ñi ne ca kaw, ñi ne ci douche, ñi ne ca courant yi, ñi ne ca mbirum entretien buntu yeeg et cetera yenn ak yooyu. Stade bi la ci war a am yëpp amu ca. Dañ koo liggéey rek jox ñu ko noonu, suñu coono la bu yàggee lay doon.
Abu ku jël lépp lépp topp la.
Dëgg la.
Li gën a bon ci séddale. Génne ko ci bokk, dugal ko ci bokk. Nun nag dañuy bëgg a rey nag wi, lekk bopp bi, supp yeel yi, der bi nga tàndar ko jaay ko, dara du nekk en fumée. Sénégal gii du ñu dem. Lépp lañ ko bëgg a moom.
Dëgg la.
Séddale bukki ba ba baayam dee, bii njuur, bii ki baayam dee, bii séddale la, bi kii séddale la, bii njëkkante la, teg naa sama loxo, dem leen, nag wi jeex na. Bukki ba baayam dee mu reyu nag, dana bii njuur, bii sàmba, bii demba, bii ki baayam dee, bii njëkkante la, te teg naa sama loxo. Daal ñu jóg la ñu daal di jël nag wi dugal këram.
Waaw.
Sénégal mënuñoo bàyyee lu ñëw kenn nit bëgg ko aaki ma 32 milliards nga def ko ci stade, doo jël ay nit di leen fay salaire yu baax ñu koy saytu.
Di ko toppatoo.
Gis nga chantier bu ñuy tabax donc ci entreprise yi, chantier donc bu ko tubaab di tabax.
Damay toppatoo bu.
Déggoo la, chantier bagage donc bante donc dañuy fay salaire bu baax, mu ti fa fanaan, ñu defal ko fu muy tëdd, jox ko arme muy aar la fa ne. Nous Sénégal garaawul. Waa arène nationale 32 milliards, lamp yi baaxul, tableau affichage man defe naa est-ce que mas naa dox man boog. Boo tëggee lamp, promoteur bi indi baafa lam teg, indi groupe am teg.
Day metti.
32 milliards du mooy 32 milliards.
Waaw.
Du fanweeri dërëm de, du fanweeri million de.
Déedéet.
Est-ce que du yenn yi sàq mi te sexoo dara nax sa bopp la? Matar Ba buñ la taasal.
Waaw. Ndaanaan.
Buñ la taasal, ndaanaan nga. Fabal ay matuwaay, jël équipe dynamique ne leen ey boo xëyee 8 heures, 8 heures ngay wàcc.
Dëgg la.
Yow yaay saytu làmp yi, courant bi, ànd leen ak électricien yi. Ey yéenay saytu ndox mi. Ànd leen na waa S2. Yéenay saytu stade bi.
Dëgg la.
Ku xëy liggéey, ñoom dañu xëy liggéey bureau. Mun ñëw duñuy liggéey.
Dëgg la.
Waaw, bëgg la bëgg faa yóbbu Abu, bëgg faa yóbbu Cheikh Ndiaye te amul lu ñu yóbbu sa duñ ko def. Te kere bañ ne ma kii moo yoree say ñuy saytu stade bi, ndeysaan. Yedd yërëm a ko gën.
Dëgg la.
Kon Abu, li duuf ci nag wi xëy ci cin li.
Waaw.
Waaye làmb suñ cosaan la ñuy waxtaane.
Dëgg la.
Di leen baal wax, di leen baal wax. Lu waxee lu dépassé nit, ñun waxuñu lu dépassé, dañuy wax sunu tuuti xam-xam rek.
Waaw.
Ak li nu moom muy làmb suñu cosaan.
Dëgg la.
Jëggaane wuñ ko fenn.
Waaw.
Li koy defar la ñuy wax.
Dëgg la.
Dañoo bëgg mbër yi di bëre. Dañoo bëgg mbër yi jàngi bëre.
Dëgg la.
Abu, da ngay si entraîneur boo xam ne nii comme Cheikh Ndiaye la. Garab bu la sutul du la may kër. Day toog rek mbërëm di bëre.
Waaw.
Mosoo jaar ci bëre.
Xamut.
Déedéet. Loo nekku taalibam, doo nekk sëriñam.
Dëgg la.
Man léeg-léeg ma gis koo xam ne ci sees mu toog mbappat donc mosuma gis mu bëre. Te làmb tëddee wutoon noonu.
Waaw, Ku dul joueur mu ku jaar ci ku
Football, football. Da ngay jàng ba téye licence.
Doon coach.
Nu mu tudd suñu coach bi, nu mu tudd?
Aliou Cissé.
Aliou Cissé, est-ce que dafa tëb rek? Ñaata yow dafa nekkoon?
Waaw, dëgg la.
Du da koo jàngi.
Da koo jàngi de.
Waa du doon làmb boo jógee fe rek mel ni abu rek nekk ci télé bi rek, suba nga nekk entraîneur. Maay entraîneur écurie diw. Ñuy dóor say baay garab bu la sutul. Xam nga booy yi daanu lu leen ko war a def. Bitel bu nekk la mu def la saañ bay xeeñ, ki leen di jàngal amul xam-xam.
Moo amul xam-xam, dëgg la.
Kon moo tax jeet yël yi di bari.
Waaw, dafa jël day bari.
Écurie nañu wut ñu bëree. Écurie Fass. Mbay Guèye fa nekkoon.
Dëgg la.
Di la jàngal technique. Waaye nu mu tuddati, waaye Kati Diop.
Kati Diop. Oh, ndaanaan la.
Roi.
Ku mënoon a bëre.
Jinne. Bopp ba macha Allah. Fii la ne. Fii la ne.
Dëgg la.
Eh kaay defal nii daan ko. Nga def ko daan ko. Waaye li ma mën a waat ci Yàlla, entraîneur yi ñu bari gànd ki mbër seen booy yi di daanu. Ñoo leen di daan ndax mënuñu leen sol kereem.
Jërëjëf Père Cheikh Ndiaye.
Di leen jox rendez-vous beneen yoon.
Beneen yoon, merci beaucoup.
Kaas sama yëkkati.